Prêter serment. Alors Abdou, ñu tàmbali ko ci yow tey, boo ñu doon defal xayma, ndax bilan partiel lay doon sax, ci wàllu surtout sur le plan économique, maanaam wàllu koom gi, ban jàngat nga ciy def, surtout li nga xamante ne moom nga nemmeeku depuis bi fi nguur gi toogeek léegi?
Waaw, xam nga man moom maa ngi ko commencé woon ci 100 jours yi. Bi mu fi defee 100 jours, ci laa ne woon Sénégal bu dee 100 jours yëpp nii la nar a mel, dugg nañ ci tooxi doona boo xam ne xamuñ kañ la ciy génne. Ndekete lii neex ci nguuru Jomaay ca 100 jours yooyu ma doon wax ne ca la nekk. Bañ ca déparé ba tey nag, wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla rek te Yàlla tax, xam ne économie buy daanu lañ fi gis, liberté bu ñu delloo ginnaaw, justice bu wenglu. Loolu moom dañ caa war a sax jëm taxaw. Justice boo xam ne benn bët lay xool wala benn bët lañ koy xoolloo, muy loo xam ne nag lu doy waar la ci bilan bi. Beneen bi ci topp mooy ay ndaw ñoo xam ne moom liggéeyatuñ, xëyatuñ, gontuñ, te daanañ xëy. Loolu tamit taxaw seetlu la ci. Taxaw seetlu boo xam ne la tamit ñii di ndaw ñi jël nañ ci ñoom 2 milliards ci borom jakarta yi nga gis, yoo xam ne rocce nañ ko ci keesu baadoole yi, dugal ko ci keesu buur. Mooy ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, dañuy taaba taaba. Ñoom ñii fi ne fexe nañ ba rocci 2 milliards ci ñoom, ci ñoo xam ne dangaa waxoon su ma ñëwee kat dinaa leen defal dund bu gën bi ngeen doon dund. Ndekete ba ñu ñëwee dund bu dee gën lañ leen faral nar a yóbbu. Xam nga dund bu gën bi nga doon dund bokkut ak dund bu dee gën. Dund boo xam ne jaboot day xëy pour mu taal, day dem ci marché bi taaba taaba lijjanti ko doog a ñëw taal. Ñu ne woon dafay jóg, mu ngi fi ba tey, tey la gën a yokk. Su ma ko xoolaatee daal, wax dëgg Yàlla, un an yi Jomaay yi moom, Fatima, bu doon examen la de dañ koy moyen. Waxuma la jox note de, dañ koy moyen. C'est-à-dire buñ ko doon jox 20 sur 20, dañ koy moyen 20. Si ndax ba ñu toogee Waaw.
Moins 20. Maanaam du Déet, Moins 20 kay moo gën a garaaw zéro.
Du am dara. déedéet. Day après ba maatee note dañ ko ciy jël. Parce que loolu li ma ko mën a layele mooy dafa ñëw fekk dund bi ci gàttal point A, mu indi ko point D. Ndax fan la fekkoon saaku ceeb, fan la fekkoon bidon diwlin, fan la fekkoon suukar, fan la fekkoon café? Loolu yëpp buñ ko xoolaatee ak fi mu ko indi tey, ah, munoo ko cee jox ay note. Xëyu ndaw ñi fu mu ko fekkoon, fan la xëyu ndaw ñi nekk tey? Fu mu fekkoon courant bi, fan la nekk tey? Fu mu fekkoon nu mu tuddati sax liberté, fu mu la nekk tey? Ba ñu toogee ba léegi presque su ma juumul compté naa 25 demande de manifestation, xawma 30 yoo xam ne dañoo lànk. Lii mooy bilan Bassirou Diomaye Faye nguuram. Bettu ma nag, ndax koo xam ne ba muy opposé lañ doon def yëfi dictateur, waxuma laak nag suñ demee ba yoru nguur. Liberté de presse tamit gis nga ko, tubaarkàlla, ba ñu ñëwee ba tey la këru yéenekaay yi nga xam ne def nañ fi 20 ans, ba Diomaye ñëwee la tëj. Ñoom ba ñu ñëwee ba tey tamit journée sans presse 2004 la gëjoon a am ba 2024. Li ma lay wax mooy 20, xoolal 2004 ba 2024 ñaata at la? 20 ans. Reculé nañu ñun 20 ans. Te li may wax kenn mënu koo weddi. Loo xam ne 2004 la gëjoon am ci jamono Ablaye Wade, Macky Sall ñëw jaar fi, loolu amut. Yow nga egg ci 2024 ñu xëy journée sans presse. Nga xëy tey jii boo xoolee jafe-jafe yi presse bi dund économiquement, ñëpp a tee. Économiquement ñëpp a lâché. Xanaa ñoom ñi leen di waxal lu baax. Ñooñu dong nga suqaliku heure bii, mais ñëpp ñi nga xam ne si li ñuy wax jubuwu leen, doonte dëgg la nag kenn sosalu leen de, mais ñoom am na benn paa bu sant Diop, moom nee na xaw ma dëgg, li ma neex laa xam. Ouvertement la koy wax nag. Soo commencé wax père naa nga mën la man xaw ma dëgg, li ma neex laa xam. Mooy ñii xamuñu dëgg, li leen neex lañ xam, li ñu bëgg a dégg lañ xam. Maanaam jikko yi xale lañ yor, parental. Xam nga xale xamul dëgg, li ko neex rek la xam. Moo waral ñu war koo jubbanti. Ëllëg bañ leen war a jubbanti, jubbanti wuñ leen nag, ñu far dénk leen réew. Ñu naan réew xale, xale yi lañ dénk réew mi, mais xale yee nërmeel réew mi. Fatima, un an Diomaye yi daal lii laa ci gis. Leneen lu la waaye wax lu dul lii nag.
Mais ci wàllu transparence, au moins am na loo xamante ne wax nañ ko ci wàllu, ndax daw nañ wax ne tey jii, surtout le fait ñu génnee li nga xamante ne peut-être moom moo di lu doon nëbbu, ñu wax ko pour nit ñi mën a xam loolu, est-ce que du jéego ci wàllu?
Ñii lu fi nëbbatu Gisuma lu fi nëbbatu luñ génne. Mooy lan? Weer seeni noonu, nëbb seeni soppe, loolu mooy transparence. Ah, ana mu Ndiaye Cissé, ñoom Birame Seck, Forum Civil, laajuñu rapport IGE yi. Xaw ma mari xaw na ko tëj ci kamot bi, xaw ma fu ñu ko dugal. Anamu?
Mari lu si yoonam?
Ah.
Yow tamit nag, Mari lan moo si yoonam?
Yow sa jëkkër du denc loo dara.
Ah mais déedéet.
Ko mën a waat.
Mais lu doon liggéey.
Mën na ne ko téyel ma ko ci kamot bi.
Mbirum liggéey la, liggéey la.
Déet, liggéey. Ah, yow am na document confidentiel fa sa jëkkër liggéey, mën na la ko dénk na téyel ma nga denc, wóolu na la. Rapport yi Birame Seck ñoom ñu ngi ko doon laaj, dama ko sos, ñëpp a ngi koy laaj, ma ngi ca toog. Lan la ñuy yóbboo nit ñi kaso? Ay yu ñàkk xorom, ay CENTIF, te rapport yi nekk fi table bi. Waaye yow transparence nga may wax. Waaye yow directeur booy ASER bii ñu jox sommation pour mu leeral lii, mu ne ñoom Seydou Kane dañ ko doon falsifié. Banque bii dugalub xaalisam, te ñun 37 milliards rek lañ dégg ne banque bi dugalub, xamuñ fu xaalis dugg. Te lampe tàkkagul. Ci marché bii fil ñëwagul. Loolu transparence la. Waaye ñun suñ budget bii, sans débat la di dañ ko voté sans débat. Loolu transparence la. Fatima, nguur gi amul transparence. Marché yi ngay gis, marché yi ñuy joxe, ana appel d'offre yi? Nguur gu gën a jubadi ci àdduna bu mës a jaar fii ci Sénégal, bii gën a jubadi bii amul. Lu leen xoolal, nu leen neex nag ak nu ñu koy neex lañ def boole ci ak maa tey. Waaye transparence, rapport Cour des comptes bii ñu signé wut, ñu naan ñu original baa nga pale, ñii naan original baa nga fongali bi fu ne, ñu ne original baa nga fa. Ñun Sénégal lan la ñu jox? Faux. Fu original am, am na faux, n'est-ce pas? Original tax ñu naan faux. Kon ñun faux lañ mérito. Lu toll ni surtout Cour des comptes nga mën ko ubbi, osé di fa dugal ay rapports yoo xam ne kenn signé wu ko. Te man nag ba ma dalee xam Cour des comptes ba tey, seen site ba rapport yi signé nga fa doon fekk. Lan moo fi soppee ko ba mënuñoo signé rapport bi? Lan moo tax ñu jël original bi jox Mari Xoon mu denc, ñun ñu jox ñu faux bi?
Bàyyil Mari Xoon.
Non, si original bi anam ay dafee ko wax de, man waxuma ko. Nee na original bi ma nga pale, bañ signé ma nga pale. Ñun daal tekkiwuñ dara. Ñun alali bay di maal lañ yor. Ñun ñi yor, ñun ñi nga xam ne suñu alal la ñuy seet. Alali bay di maal, xam nga alali bay di maal mooy la alal joo xam ne daal mën nga koo yàqate, saax-saaxee def lu la neex. Ñun dafa mel ne alal jooju la ñu Cour des comptes doon wëral. Léegi original bi daal ñetti nit a koy gis wala ñeent. Ñun Sénégalais yi xamuñ lu ca ne. Moo tax loolu laa waxoon presse bi keroog.
D'accord.
Nee naa leen yéen ñiy wax rapport bi tooñ ci waa APR, bu ñu leen porté woon plainte, su ngeen yóbboo bii kaso ngeen jëm. Parce que nag danañ leen bii ngeen indi du original bi, amul benn valeur juridique. Ñun Sénégal lii lañ mérito ci régime Sonko Diomaye bañ toogee ba pare. Ana marché tamit. Waaye yow Cheikh Dieng dafa wax lu garaaw keroog, xaw ma journal bi ko bind. Ñu ne àtte nañ ko fi ba daan ko fi te moom yëgu ko. Waaye lii jub la, Fatima.
Kan docteur Cheikh.